Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Barthélémy Dias, le maire de Dakar. Barthélémy Toye Dias. Démb ci direction générale des élections la demoon, ndax liste Yewwi Askan bi ak Wallu lañu naroon a bloqué. Comme quoi que dañu ne dañu respecté wul système parrainage bi ñu tëral, maanaam jigéen góor wala góor jigéen, góor ak jigéen nga toftal ca. Noonu lañ koy defee ba liste bi jeex. Ñoom dafa mel ni respecté wuñ loolu, ñu naroon a mel ni lu bloqué seen liste ci niñ ko waxee. Barthélémy nag démb dafa ne woon damay dugg par la force ci biir direction des élections, attaqué leen. Gars yi ne ko non non, mënoo dem, mënoo dugg parce que amuloo fa accès, yow doo mandataire benn, amuloo droit dugg fa. Mu ne force day dugg, muy xataraayu. Looy wax ci loolu?
Barthélémy ak bari histoire.
Guerrier la.
Tey soo ma gisee si TikTok bi ay reer waa jàpp.
Leen damaa bëgg a bokk.
C'est que C'est que ndeysaan, c'est que moom dafa mel ni dafa fàtte ki ko Yàlla def. Dafa mel ni dafay fàtte ni ko Yàlla defee ci xolu sénégalais yi. Moom tamit day mel ni da koy fàtte. Xanaa xamoon ni moom xët-xët fajul dara.
Waaw.
Mer fajul dara.
Sëñ Saliou daan na ko wax.
Waaw, xuloo fajul dara. Te yow sénégalais yi dañ laa bëgg, dañ la bëgg.
Yaa ngi koy baab de.
Du question baab de, te am na ci ñuy seetaan ñoo xam ne dinañ ànd ak man ci li ma wax, parce que Barthélémy tout le temps bu génnee rek Barthélémy day xuloo, day mer. Te on dirait que nit ku baax la, parce que man daje naa ak moom Paris.
D'accord.
Mu teral ma, may ma xaalis su bari, barke Cheikhul Khadim. Daje nañu Paris, mu teral ma, may ma xaalis su bari.
Moom Barthélémy Dias.
Looloo lay wan ni parce que bu ko neexoon xamuma bokk miinu ma, du yëkkati alal, du waxtaan ak man sax ba yëkkati alalam di ma may. Mais li nit ñi bari bari ràññe na ma, ma ñëw mu yëkkati alalam may ma. Du dëgg?
D'accord.
Mais benn affaire laay wax, moom sénégalais yi dañ ko bëgg. Billaay wallaay, mën naa la waatal ni bu déposé woon candidat présidentiel mën na am dara, parce que sénégalais yi bëgg nañ ko. Mais xuloo bi, xeex bi lay wàññi moom. Affaire américain yi wàññi ko tuuti rek. Da nga yoot rek Barthélémy, yoot ndànk.
Gan sa booy.
Waaw kay, affaire gañ sa boy yi ngay bàyyi, yootal ndànk rek.
Ba jàpp affaire yi.
Ba jàpp affaire yi.
Tubaarkàlla.
Mais tout le temps rek nga génn rek, génn wane sa bopp Barthélémy. Après nit ñi dañuy dem ba dañ naan kii dafa xaw a bari problème.
Waaw, buñ la tooñee nag, buñ la tooñee.
Waaw, buñ la Yàlla sax dañ koy tooñ mu ñuy jéggal. Chaque jour ñu def Yàlla loo xamante ne war na ko mën a faj ci ay seconde te du ko faj.
Am na yoo xam ne Yàlla da koy faj de.
Déglu rek, déglu rek, déglu rek, déglu.
Waaw ca.
Chaque jour ñu tooñ Yàlla. Barthélémy am na lu mu bëgg ci réew mi.
Baax sax.
Am na lu mu ko bëgg. Mais na bàyyi xuloo bi tuuti rek ak xeex bi.
D'accord.
Man daal loolu laa am ci lu ma wax. Su fekkee wax naa dara nag lu la déranger, maa ngi jéggale ndax dangay tontu yàggal soo mbéy nga yow.
Boobu conseil nga jox Barthélémy Dias moom pa nga ñang la. Aca.
Waaw, xam nga man lu may wax ci loolu. Xam nga boo gisee ñuy wax nit, nit dëgg. Rekk xam lan mooy nit.
Luy nit?
Waaw, mooy mu nite. Nite moo lay jox lan? Yow da ngaa ñëw ne ñu da ngaa ñëw ci benn xeex di xeex. Ñu jël benn doole jox la.
Jox la.
Wala du noonu?
Merci.
Wala.
Waaw, ban doole la?
Non, xam nga da nga ñëw daf doon biñ ñun biñ koy jox doole. Biñ koy jox doole ñun. Dafa ñëwoon di coow di coow di coow, ñu ne ah ñun kat ñun ñëpp nañ àndandoo jox ko Ndakaaru.
Jox ko Ndakaaru.
Wala du noonu? Mais buñ la joxee Ndakaaru ba pare, jox nañ la doole wala joxuñu la doole?
Mais ça n'a rien à voir ak li mu doon kaas.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax, non, dama lay wax.
Am na beneen statut léegi.
Xaara.
Waaw, dama.
Xaara, dama lay wax rek nan la nit di demee quoi. Wala.
Waaw, bismillah.
Xam nga ñun ñàkk ñoo ànd ak moom. Ku nekkul ci dëgg dañ naan la nekkoo ci dëgg. Nit ki sooy coow ak moom, war ngaa xam ki ngay coowal kan la. Waxal.
D'accord.
Parce que bu fekkoon ni kooku c'est la première fois mu def leen loolu, du def ni mu defee moom. Mais chaque jour ñu def leen ko, ñu defee nii ñoom.
Mais moo koy faj neen yenn saa yi, ndax lii mu def démb tax nañu.
Voilà. Déedéet, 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 looloo yóbbu réew mi ci fitna.
Ah d'accord.
Ok.
D'accord.
Waaw, xam nga man lan laa gëm ci nit. Boo xeexee dara ñun bañ jox la doole, dang ñuy wanaat beneen façon nit.
Beneen façon.
Mais bul ñu wanaat li ngi ñu doon wan. Dañ lay ragal, boroom xel yee lay ragal.
Munuma laa wan nga ne ma bitig bitig ba ma jox la bitig bi, nga nekk ci biir bitig bi di xeex, kon dañuy tafu bitig bi. Waxal. Xoola loo gis, xoola Abdou Diouf moo gënoon wow xuuf te Ablaye Wade da koo nax ba jële ko fi. Waxal. Ablaye Wade ku ko bu politique doon am xutbu, Ablaye Wade mooy xutbu politique. Macky Sall da koo nax ba jële ko fi. Am na wala amul?
Mais Jimbori, Jimbori, seetlu nga benn affaire ah.
Yaa ngi dégg. Kon
Jimbori, seetlu nga benn affaire, seetlu nga benn affaire, seetlu woo dara rek ah. Lu ñu coow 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 coow, doo dégg Macky mu wax. Est-ce que seetlu nga?
Non, dafa yore doole, doole jeey wax.
Ok.
Mi ngi wax. Yaa ngi dégg.
Loolu rek la.
Waaw, mi ngi wax. Yaa ngi dégg, munoo boole dóor ak yuuxu.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, mais ñi ñuy dóor laa wax. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Aliou, su doon man la, xoola ñoom, mais ñoom kii bii passé li leen Sénégalais yi defal dañ ko xeeb wala?
Non, xeebuñu ko, moo tax.
Non, dama ne la am na ko xam ne ma wax la ci élection yi, am na ko xam ne bu amoon 10 nit tey boo doon seet waa APR léegi ñan lañ samp pour ñu jàkkaarloo ak ñoom? Du Mimi Touré?
Waaw.
Mimi wàcce wuñ ko woon, indiwaat ko encore. Waxal foofu xaw na jaxasoo.
Bu baax.
Ba pare président bi ci boppam nee nañ ñoom président bi ku muus la. Yaa ngi dégg, même bu leen dee nax moom président bi ñi mu àndal ñi ngi koy nax moom.
Loolu tamit débat la.
Débat la ah.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Voilà.
Ma ni président bi nee na ñoom ñoo wax ni daf leen di nax. Yaa ngi dégg, président bi tamit ñi mu àndal ñi ngi koy nax te yëgu ko. Xaw ma nag wala mu nanguy nax. Am na wala amut, wala mu nanguy nax.
Yëfi naxante la rek.
Parce que Aliou, yow mënuloo xëcc benn nit xanaa am la réew koo xasa teggi boo ko delloo see rek nit ñi dañuy xalaat dara. Parce que ñëw Idrissa Seck ak demu Mimi Touré, yaa ngi dégg. Bu fekkee Idi dafa dugg, Idi bi muy ñëw ndekete bi muy ñëw yëpp boppam dong la àndal, àndal la kenn.
Waaw, moom kon ko képp dong moo ñëw.
Waaw, dafa defe ni woon nag day indi bagage parce que président bi léeg-léeg mu ons jën, jën ànd ca, bu xëccee ba mu ñëw jën kese lay am, ya ca àndoon du leen jot.
Loolu de moo
Ñoom la dajale bañ fees. Yaa ngi dégg.
Ay jëni kese.
Waaw, ba pare ñoom ma wax la dara, boo compté seen bureau yi yëpp ñi leen di toogal bureau dong bu ñu sànnilee président, président bi gañe na leen. Waxal rek, ku nekk boo jëlee ku lay présenté foofu bu àndeek yow Aliou bu sànnee nan lay dem, affaire yi bëri. Kaay ma wax la dara, benn affaire, xoola ñoom bugaan si élection yi passé dañoo am lu baax wala?
Bu baax kay.
Bi ñu ñëwee di def di pare ni ñu ne leen waa xaara, ñu ne leen amu leen dara, ba pare ñu xiwaat ñu xam ne ci bugaan lañ jógee génn ne leen am ngeen dara.
Loolu foofu yëfa ngi foofu nag.
Waaw, kaay ma wax dara léegi, kaay ma tënkal la ko mu jeex. Benn paa da doon àtte quoi. Waaw, xam nga ndéegéey daa mën a tooñ. Ànd ak benn Aline Ndiaye ñu xuloo ñëw ci paa bi. Ndéygéey dafa fekk waa ji toog mu mbéj ko. Waaw, waa ji ñëw kalaame àttekat bi, mu ne ko kii dafa fekk kii mu mbéj ko. Waaw, est-ce que loolu dëgg la? Mu ne ko am na dëgg kay. Mu ne ko kii war na maa mbéj. Mu ne ko yow it am nga dëgg rek. Doom ji départ te laal ne ko papa xanaa déggoo kii lu mu wax, kii dafa toog kii mbéj ko. Mu ne ko yow it am nga dëgg.
Ñetti dëgg.
Ñetti dëgg su daanoo léegi kan mooy àtte?
Loolu moo ma jaaxal.
Waxal ñi mu xoola ñi mu intéressé nag ñoo war a àtte, mooy askan bi ak actuellement nii ñoo war a àtte Macky Sall ak opposition bi, mais ñoom mënatuñoo àtte seen bopp.
Coow li jeex.
Ñiy xeex Aliou ak ñi ñuy xeexal yépp ñun ñooy àttekat bi léegi, nekkatuñ ñoom ñooy àtte.
Kon ca carte ya la.
Aliou xoola nañ yeewu.
Ca carte ya la.
Nañ yeewu ba pare. Xoola kaay ma wax dara, ñii coow ak ñiy jëf duñ benn de Aliou.
Déedéet mbay.
Yaa ngi dégg.
Déedéet.
Ñi comme ni ko olof di waxee, ñii gàmm ak ñii raas déem. Xoola bu dee Macky Sall daf leen di teg ay pion nangam nangam affaire yooyu. Opposition bi kaay ma wax la benn affaire, da ngay gis ko xam ne dañ koy roof 15e, mu ne lu tax ñu def ko 15e.
Ndeysaan.
Oto bu dee daw.
Waaw.
Waaw, ka nekk ca kanamu oto ba ka nekk ca ginnaaw oto bi demuñ.
Ñëppay dem.
Waa léegi ki toog ci kanamu oto bi lan la rawee ki ci ginnaaw?
Dara.
Waxal.
Dara.
Mais du oto bi ngeen soxla mu raw, mais rawale leen oto bi.
Na oto bi dem.
Ba pare xanaa am loo, est-ce que xam nga lan mooy cër? Ñu bëri léeg-léeg nit danaan cër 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 cër. Est-ce que xam nga lan mooy cër, Aliou?
Lan mooy cër, mbay?
Xoola ñuy séddale, ñu jox la ne la séddaleel. Loolu mooy cër.
Naa cëral jox la ne la séddaleel.
Loolu cër la, mais léeg-léeg da nga koy jox sénégalais mu sédd ñëpp sédd boppam, fekk li ko nit ñëpp di xalaat ni moo ñuy séddale cër la.
Daawul def noonu, da daan séddale ba du am moom, ndeysaan.
Xam nga lan mooy sa wàll? Lu ñu yëkkati ne jox leen diw mu séddale.
Loolu nga ca am.
Waxal.
Kese.
Mais fii nii xamuñu cër. Tey jii xoola Macky Sall, am na loo xam ne bu ko defee, yaa ngi dégg, xamul cëram. Am na loo xam ne bu ko Barth defee, xamul cëram. Am na loo xam ne bu ko Khalifa defee, xamul cëram. Bu ko Sonko defee, xamul cëram. Yaa ngi dégg? Gisoo ñiy nekk ci internet bi yépp, ñun ñoo fi nekk di wayang wayang yi, mais koo ci xool muy wax, war ngaa xam kii lan mooy cëram.
Wallaay ndeysaan, am na Dañuy wax ci wiiri def nii wax yoo xam ne kenn xamut fan la jëm.
Waxal rek, Aliou. Coow li nii ak muy Waaw, ba pare yow nga topp ko. Déedéet, xoola, da ngay gis ko xam ne danaan ñu war a dem Sandaga, mu wiiri Kolobaan, nga topp ko Kolobaan.
Loolu gën a
Xoola Aliou, ñun balaa ñoo àgg Sandaga rek, li ñuy daj ca Kolobaan nga la ñuy yóbbu, naan ñu fii la yoon weeg fee la yoon weeg.
Jaar asalem di wiiri.
Aliou Aliou, gis nga politiciens yi moomu ñu réew mi ba pare. Politiciens yi, est-ce que ñoom ñoo ñu ëpp xel ñun?
Mukk ci àdduna.
Xoola lu tenten rëy, tenten dëpp ko.
Wala ndéegee rek.
Comprendre nga li mu la wax? Lu tenten rëy, xoola, tenten dëpp ko. Xoola Macky Sall, réew lañ ko jox, dafa am ay normes yu ñuy teg pour jële ko fi. Dafa am ay normes ñoom tamit yu ñuy indil ñu bilan bu leer.
D'accord.
Waaw, man nag mënoo di sànni xeer rek, di sànni xeer ba sama ma ànd ak yow si sànni bi ba sama kër yëpp bënn, nga ko ma demaat jënd ay seng toog, nga continuer waat di sànni ay xeer rek, te nga yor njëgi seng, yoruma njëgi seng. Lu leer laa la yow.
Boobaa di nga ñàkk.
Yaa ngi dégg, waaw.
La ma ñaan ci tàmbali gi rek. Njiitu réew mi.
Waaw.
Ñi mu àndal, yal na leen Yàlla sàmm. Opposition bi ñu ci nekk, yal na leen Yàlla sàmm. Lii
Kii chaque jour mu def leen lim leen di def, ñu dëkk ci ñoom.
Point.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.